Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñiy seet suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni nga ko xamee, dañ fi dalal professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine, muy borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar, di yëngatu ci médecine traditionnelle bi ñuy gën a xam ci tradipraticien, moom lañ koy gën a wax fii. Tey nag professeur, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, nuyoo ñi ñuy suivre ñëpp, dañoo bëggoon ñëwaat ci li nga xam ne mooy calcul rénaux.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Di nuyu mbokku internet yi ñuy suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Calcul rénaux, daanaka boo ko mënee wax ci wolof mooy ay, maanaam ni ñu ko mën a expliquer pour nit ñi mën a comprendre daal. Maanaam mën nañu ay xeer yu ndaw a ndaw yoo xam ni day nekk ci rein yi wala ci vessie yi tamit. Loolu yëpp calcul rénaux la, maanaam loolu la ñuy wax ay calcul rénaux, genre xeer yu tuuti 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 nga xamante ni léegi nag mën na indil nit ki yenn jafe-jafe. Donc di nit ñi di leen dem ba di ko opérer. Maanaam xeer yu sew a sew daal lay nekk en général.
Léegi ci lan lay jógee maanaam?
Xam nga acide urique bi nga xamante ni moom la ñu war di saw ak yu demee noonu, acide urique bi nekk ci yaram yi su baree parfois mën nay coaguler, mën nay dajalewu, di def sous forme de caillou. Maanaam mën na dem ba nga xam day way, exemple. Way yooyu mën na dema nekk ay xeer. Bon, yu sew lay nekk. Waaw, mën na dem ba xaw a mag tuuti. Donc foofu mën na jóge ci acide urique yooyu. Mën na jóge tamit ci yenn feebar yi, ñi nga xam ne dañoo am yenn feebar yu mel ni diabète. Ñi nga xam ni am nañ diabète tamit, ay calculs rénaux mën na leen a yëpp en général aussi. Donc ñi nga xamante ni tamit am nañ obésité, nga xam ne dañoo am yaram, genre nit yooyu aussi mën na leen a dal. Ñi nga xam dañuy amee infection urinaire aussi. Donc en général aussi calcul rénaux mën na leen a dal. Léegi nag calcul rénaux yooyu, bu ko defee nag ñu ñëw ci prévention yi. Donc li nga xamante ni nit ki mën na ci jël ay matuwaay. Donc matuwaay yi njëkk mooy comme ni ñu waxee rek, bu fekkee nit ki dafa am yenn feebar yooyu ñuy cité sànq, muy diabète beeg obésité yeeg infection urinaire. Su fekkee nit ki daf ko am donte amagul calcul rénaux, léegi moom na commencé faj feebar yooyu aussi. La première chose mooy bu fekkee nit ki am na yenn feebar, feebar sax bu mu mënti doon moom, nit ku am feebar da nga ko war a faj. Loolu moom c'est obligatoire. Mais comme que ñu ngi ci kaaw calcul rénaux, foofu la ñuy gën a waxee. Donc ki nga xam ne dafa am yenn feebar yooyu, na jéem a traité feebar yooyu. Bi ci des mooy que ni nit ki nay fexe di naan ndox mu bari. Boire beaucoup d'eau, ndox yooyu. Tey bu fekkee ni nit ki dafa amee acide urique boobu ñu doon wax bu excès bi ci yaram bi, ndox yu bëri yooyu dina en général dina ko wàññi bu baax a baax. Waaw, calcium yooyu. Léegi bu ko defee pratiquer de l'activité physique, maanaam nit ki tamit di xaw a yëngu. Baax na. Yëngu mooy di bañ di toog benn place. Moo xam sport lay def, moo xam marche lay def, moo xam liggéey bu bari lay def ci kër gi. Donc yooyu yëpp nit ki bu koy def aussi mën na ko ci jàppale. Donc loolu aussi da ciy baax. Donc bu ko defee tamit mu wàññi li ñuy wax sel. Parce que waxoon nañ ne excès de calcium, mooy calcium bu bari, mën na indi calcul rénaux yi. Donc tamit xorom su bari tamit, nit ki di ko wàññi wala di wàññi xorom bu baax a baax aussi da ciy baax. Donc yooyu aussi bokk nañ ci prévention yi. Donc yooyu mooy prévention yi nga xamante ni daal nit ki war na ko mën di jël. Donc noonu lay demee. Moo tax da day dem fu toll foo xam ni dañ koy opérer, opération rek moo ciy solution aussi.
Kon yaakaar naa loolu leer na nit ñi, gën nañ ko comprendre, ñu gën ci bàyyi xel nag loo xam ne moom nit bu ko amee, opération presque moo koy dindi. Loolu yaa tey kenn ko def bëggoon ñuy xott sa yaram.
Bëggoon xar sa yaram di ko dindi, waaw.
Ku sañoon kenn du xott sa yaram ñu dindi leen. Waaye nag bu demee ba pexe amul tamit, loolu mooy dernière solution.
Mooy dernière solution.
Voilà, kon lu nit xam luy tax nga bañ ko am, war nga ko Voilà, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
war nga ko mën a def. Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy bu fekkee nit ki am na ko xëy na te eggagul yenn yi, nga xam ne war nañ ko mën a bañ a opérer, ne utiliser naana.
Naana.
Naana day def infusion naana bu bëri di ko naan, wala muy def citron wala orange. Yooyu jus yooyu tamit di ko utiliser lu bari baax na ci. Wala carbonate bi, carbonate de soude bi, mu koy utiliser, yooyu baax na ci. Mais surtout naanaa bi rek presque doy na. Bi def infusion 5 litres, 5 litres ndox. Maanaam bu wutee 500 francs wala 600 ba 700 francs ci naanaa, def ko infusion 5 litres d'eau di ko naan, def ko ndoxam di ko naan. Parfois calcul rénaux yu mu fu fekk, bu fekkee eggul ci stade bi opération bi nag laa foofu moo tax may wax. Donc su fekk boobu daf koy seeyal.
Waaw, da koy dimbali si
Da koy dissoudre bu fekkee yu sew la quoi, yu ndaw yooyu daf koy dimbali. Donc noonu lay demee.
Donc bu ko defee loolu lañ ci doon kii daal. Bu donc ki am calcul rénal day jël wut naana wala mu wut jus de gingembre, mooy jinjeer, di ko naan, Yàlla mën na ko saafara, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.